Barakallahu, barakallahu fikum. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf Hafsa Ilimaan Wan, jërëjëf Alioune Badara Socé. Ñooñu génn nañu léegi, du ñàkk ci kanam tuuti 12 heures, 13 heures, 12 heures, Babacar Samb Sambeen bi dana ñëw incha Allah ci gën a yaatal, waaye 13 heures Alhaji Malick Maodo, journaliste bu mag bi di alimul allama incha Allah. Tous les fànn, Yàlla na ko Yàlla sab jàppale moom Alhaji Malick Maodo incha Allah, le roi du matinal. Mook Nicolas moom dina ñëw ci journal wolof bi incha Allah. Kon nag li des mbokk yi, ñu jéem a ñëw rek incha Allah tontu laaj yi nga xamante ni ñoo fi rot. Docteur Alioune Gadiaga moom lañ doon daanele: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min xawlik. Loolu lay Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko négociation bi nga def ak ñoom, dalal seen xel, xamal leen da ngeen a juum. Certes mënoon na dal seen kaw ni da ngeen a juum, waaye dafa ne leen mënoon na dal seen kaw ni yéen a ko tey, lii ngeen def nangam ak nangam. Boo comparé li xew ci ji jamono, discours bi président def moo ba président Ablaye Wade defoon bi batalo Joola suuxee, yéen a ngi koy fàttaliku, dëkk bi yépp, Ziguinchor, partout nekk ci jàq njàqare, ndax ñi seen mbokk nekkoon xamatuñ ci lu ñu nekk, bato bi suux na, kenn xamul fu ñu nekk. Mais keroog ci la maître Wade ñëw daal di taxaw ne li ñi ko def dañ leen topp, ñi ko def dañ leen no déglu leen ma, maa leen ëpp naqar, maa leen ëpp tiis, nangam du ma ko seetaan, dinañ ci taxaw, na seen xel dal. Ñi ci wax a wax ba dalal xel, parce que de man arafa zamanahu arafa nafsahu. Xam sa peuple dafa baax, xam sa peuple dafa baax. Toujours da ngay xam kañ nga war a yëkkati discours seddal ak discours feu, kañ nga ko war a def. Loolu c'est très important. Ah, moo tax Yàlla daal di koy tagg nag ne ko dëgg dëgg dëgg, fa bimaa rahmatin minallaahi linta xam doon nga ma ci yërmande. Loolu nag linta la, moom nga leen yërë, moom nga leen yilife de. Soo fa nekkoon de ñàngal ak di toppi ay loi ki charte, dinaa la tëj, dinaa la duma, dinaa la yeew, dinaa ko jëflante ak yow, dinaa def nii, déedéet, non, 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 kilifa du def noonu. Ginnaaw baaraam yépp bu ñu jëmee ci sa kaw lañ jëm, encaisser rek te demee xel. Waaw, incha Allah lépp dana baax. Barakallah docteur Alioune Gadiaga ca Sangalkam, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu waa pharmacie ba, di nuyu Malick Ba comme ni nga ko waxee léegi ak waa ahlu Sangalkam gépp. Ki ci topp mooy sunu mbokk mu baax ma la, sama cousin bële, Alaaji Malick Cissé ca Medina Farxa, di taalibe Adama Ndione. Ñu ngi koy nuyu baax ki Malick Cissé, di la ñaanal bu baax a baax. Malick nee na in tatuuba ilallahi lay laaj. In tatuuba ilallahi, comme mu nga fële ca suuratu Tahrim, tombeek fi sunu borom subhaanahu wa taala di nettali benn mbir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ni ku bëggoon lem la, waaye néeg bu ko mos a am rek nga aye nga ñàkk aye daf fa daan dem. Am ñu ni riwaaye, am na riwaaye bu wax loolu, ñu looloo sabab saar yu wàcc. Am ñu ni déedéet, dafa amoon jéebéere mu wax Maariyatul Xibt. Maariyatul Xibt mooy africaine boobu mu takkoon te mu dëkk Égypte ci copte yi. Jaam boo ko takkee du am kay comme nawle yi mu fekk. Am na ñoo xam ne duñ la jox kay, mbaa ba genn wàllu kay lañ lay jox, mbaa bu amee ku tukki nga remplace ka, mbaa bu sëriñ bi dee dem nga ànd ak moom. Loolu moo doon amoon ca joj jamono. Ñu ni Afsa moo toog ba yàgg mun day dem kër papam, kër Omar ibnu Xataab. Bi mu dem tàggoo dem, sang bi moom it daal di woo Maria ci néegu Xafsa, daal di ko foroteloo ba daal. Aïcha booba ma nga mera mera mer. Aïcha ko baax la, sang la, waaye nag dafa fiir rek nag, ndeysaan, jigéen ju baax la. Daal di woo Zeyna bu ne ko kay xool, billaay kii moo ñu fat, xool ko nii rek la fi nekk de. Commencé di ko wax far Yàlla Xafsa dem ba ci yoon wa am lu ma fàtte dellusiwaat. Aïcha daal ni Zeyna billaay tey ñu dee, bay ko rek la, Xafsa ngay ñëw. Xafsa ñëw dugg néegam, dikki fekk sang bi toog ak soxna si.
Rek mu daal di tàccu ñetti tàccu. Laa ilaha illallah. Ci sama néeg, ci sama ay. Sangam ni ko déet, waxal ndànk. Mu ne ko du ma wax ndànk. Ci sama néeg, ci sama ay. Mu ne ko waxal ndànk, njaaloo ma, sama jabar la. Mu ne ko déedéet. Waaye ci sama néeg yàpp ma koy paasewul lii. Yàpp ma paasewul lii, dinaa ko faj. Moo tax gis nga jigéen borom musóor yi dañu yara moytu ñii. Ah, coow la ni kur, coow la ni kur. Ah, sang bi ne ko léegi dalal, boo dalee ñu waxtaan. Mu ne ko waxal lu may dal. Mu ne ko wax léegi moom mi nga xam ne moo tax ngeen mer, moom dootuma ko jox ay, c'est fini. Mu dinaa ko tere sama bopp ngir a bëgg jàmm ndeysaan. Sangam ne Xafsa ne ko waaw, loolu moo mën a am jàmm am de, loolu moo mën a am jàmm añ. Mu ne ko waa nag à condition que bu ko kenn yëg, man ak yow na yem suñu diggante. Mu ne ko bu ko dégg ko yàq ko wax. Moo tax jigéen ñi dañoo jara moytu. Soxna si ca suba ga Aïcha nga yàkkamte, ndaka sanga bi génn rek mu daal di koy woo ni ko waa yow seen coowal démb la nu ngeen mujje? La ilaha illallah, fii laa toll dégg coow li, mbaa faj nga ko? Mu ne ko ah bàyyi laa, maa ko faj, maa ko faj ak jàmm, maa ko faj ak jàmm. Mu ne ko noo ko faj? Ah yii, mu ne koy araam le na ko de, nee na dootu ko jox ay de. Mu ne ko ñëw, looloo baax, kii fàtt nañu. Xam nga loolu waxi jigéen, xam nga mënoon ni teel. Waaye ndeysaan Aïcha yàkkamte na aye, ndeke mu aye rek daal mu daay waa góor gi alaaji, ndeke yow sunu sambal bi da nga ko mujj araam leem. Sang bi ne ko foo ko déggi? Mu ne ko ah, xanaa fa nga ko waxe, fa nga ko waxe lañ ma ko waxe. Coow li na kur nag. Sang bi nag ni ñii comme dañu may complot, au lieu que ñu jàppale ma, au lieu que ñu dimbali ma, xanaa di bokk di ma xeex. Léegi yow yéen ñëpp daal di gàddaay nag, jël ay basang mu dem ca jàkka ja, daal di fay ndeysaan. Baarakallah, sunu borom nag door a yebal Jibril nag ni ko ah, kaay nag sa waa ji, demal nga wax ak moom, demal nga wax ak moom. Moom mooy foofu Adama Njoon doon wax yaa ayyuhan nabiyyu, yow sang bi, yow sama deeyale kon bi, li ma tuxarrimu, lu tax ngay araamal ma ahalallahu, li la yàlla daganal, lu tax nga di ko araamal? Tabtaxi mardaat azwaajik, bëgg lu neex say jabar yi, Aïcha ak Hafsa ak ñoom Zeynab, moo tax nga araamal li nga xamante ne dafa dagan? Déedéet, wallaahu xafuur rahim, yàlla jéggal na la, waaye araamul de. Faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlaykum huwa alimul xabir. Yàlla kat baal na la kompolo ba, baal na la pexe ya, baal na la, waaye xamal ni yàlla mooy seen borom. Huwa yàlla moom alimun, aji xam la li ngeen di wax ci suuf ak ca kaw, xakimun, ku ko xereñe la ba mën ko atte. Wa is fàttalikul asarra nabi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam déeyantee ilaa baadi azwaaji lenn ci soxnaam, xadiisan ci ak waxtaan woo xamante ni da ko nëbboon. Wala ma nabba at bihi, ba ñu ko ba mu waxee soxna si ni ko araam le naaka, wa azharahu llahu alayhi arrafa baaduhu ala baadi. Kañuy déeloon secret ba dem nettali secret ba ca keneen, kooku ñëwaat muy Aïcha ni ko danga aram ni kooku. Fala ma nabaa bii qaalat man anbak haza, bu mu ko waxee mu ne ko lan, kan moo la wax lii? Mu ne ko nabaani al alimul xabir, yàlla mi xam lépp moo ma ko xamal. Sunu borom nag ni ko nag in tatuuba ilallahi faqad saxat qulubukum, su fekkee ñoom loolu ñu def tuub nañu ko, jéggalu nañu ko, yàlla raxas ci seen xol jéggal leen, ndax yàlla mooy jéggalaa koonu bàkkaar. In zahara alayka, bu fekkee dañ la affronté nag, dëkk ci yi ñuy def, xamal ni inna allaha yàlla huwa mawlaahu, mooy boroomam. Jibril la yónni ci moom, wa saalihul mu'minin, ak mboolem ñu baax ñëpp ci jullit yi, lépp yàlla tàggatal na ko ko. Su ngeen fi nekkee di complot, sëyu leen, xanaa bëgg a mel ni jéegi mbedd mi, yàlla teg leen fële, wutal ko ñeneen ñu leen dàq fuuf, gën leen fuuf, gën leen mokk pooj. Ma ngoog. Kon alaaji, loolu moo doon sa mbir moom, alaaji Malick Cissé ca Medina Farxa. Pape Ndiogou Sall moo ci topp, Aliou Ndiaye. Pape Ndiogou Sall nee na luy taxawaayu lislaam ci état. Pape Ndiogou, taxawaayu état ci taxawaayu lislaam ci état, Mooy initier ko. Bu fekkee état buy déglu l'islam la, wax ñu ne état boo xamante ne dañ l'islam yow sa yoon nekkul ci man, dooma àtte, dooma tëralal, dooma may jabar, dooma miraasal, doo wax ci suñuy constitution, doo am parti, doo ci bokk, da ngay seey ci ñun. État boobu waxuñu ko. État bi déglu l'islam mooy état boo xamante ne dana nangu islam àttel ko. Boo gisee coow li bari ci wàllu doomu njaaloo dana doon ak du doon ci seen côté, ñoom dañ du laaj l'islam. Ba ëmb amee lañu loolu la ñu war a laaj l'islam luy àtte ci lii. Bu ko defee l'islam ne nii la, nii la, naa la. Kon bu ñu nee ba ca miraas ba, bu ñu ko nee doo doon, dana nangu. Waaye ëmb hors mariage am na, laaju ñu l'islam, l'islam àttewul, ba nga xëy nekk magum jëmm ñu ne la doo am. Loolu koy état laïcité rek moo mën a suuxat loolu. Nanu ko xoolaat. Waaye bu fekkoon dañuy déglu état, maanaam dañuy déglu l'islam, bala ñoo def ni ko loo xam ci nangam, lu l'islam def ci nangam, mu ne lii la, lii la, lii la, lii la, lii la tëral. Alaaji Pam Njóogu, keroog bi nga xamante nii sang bi génn àdduna, ñuy xool kan la constitution bi war a fal. Ñu yendu ba ngoon jot, robuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu fanaan ba bët set, robuñu ko. Altine la génn àdduna, ñu yendu robuñu ko. Talaata robuñu ko. Àllarba toute la journée robuñu ko, ba àllarba ci digg guddi lañ koy door rob, parce que amuñu woon ku ko mën a, mënuñu ko rob te amuñu woon xalifa, amuñu woon président de la république. Ba xol yépp joxoñee Aboubacar Sadiq nag, ci la jóg def benn discours bu gàtt. Ana lu mu wax? Wuliitukum wa lastu bi xayrikum. Premièrement, fal ngeen ma, jiital ngeen ma, mais gënuma leen. Atiuni ma ataatullah, tant que maa ngi topp Yàlla di sàmm constitution bi, dimbali leen ma, ngeen jàppale leen ma, bu kenn xàjjaloog man. Fa in asaytullah fala taata li. Su ma demee ba commencé jalgati constitution bi wala ma commencé dugg ci mbooy gi, bu leen ma topp. Omar jóg na ko, waxuñu la topp sax, waaye dañu lay jubbanti, suñu jaas yi lañ lay jubbantee, ndax diina ji bakkan moo ko indi fi mu nekk ak deret. Loo xam ne deret ak bakkan moo ko indi fii, ñu gàddaay suñuy kër, bàyyi suñuy mbokk, bàyyi suñuy tool, bàyyi suñu lépp ngir lislaam. Dem ba lislaam am doole toll fii, sang bi yor ko yor wu ñu jekk ba xëy bàyyi la fi, nga yor ko, nga bëgg a topp sa bakkan, suñu jaas yi lañ lay jubbantee. Xam nga no lu Abubakar wax? Mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf. Ba ma amee ci sama xeet ku am fit war ma, moom war ma wax lii, kon dina ma wëri, du ma buur, kon du ma bumbi, ndax am na ci sama xeet ku ma mën a wax lii. Jërëjëf Pape Ndiogou Sall. Mu ni deuxième laaja, mu ni deuil national, mu ni yaakaaroon ne état moo koy décréter. Loolu mooy état laïcité moom amul dara lu ñu ci seexlu. Pape Ndiogou, dañuy politique bay politique yi néew yi, néew yi dee rek a ñàkk seen bakkan nag. Xale yi wax nañ leen ba tàyyi na ngeen def attention, dañ leen di mottali ko rek, waaye du yàgg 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 ba kenn yëkkati benn dërëm jox ko seen yaay. Du yàgg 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 ba kenn yëkkati kër ni seen yaay du dëkk leen ci kër gii, ndax seen doom ji ngeen yaakaaroon mu ngi dee ci lii. Doo ko mës a dégg, ndax bu ma ko doon dégg ña fi deewoon am ko, waaye doo ko mës a dégg. Moo tax bu na leen def leen ndànk, déet, def leen ndànk, ngeen mel na ko koo tey xabtalu di xataraayu jàkkaarloog alkaati di tegante ak ñoom ay dënn, mel na ko ku ci dee du mujj fenn ci may nii donc deuil national ak nañ ko ñaanal ak dañu ubbi enquête. Ubbi enquête daa man tax nga dellu si. Boo dee benn bu yaayam yaakaar wala kenn ko xam ne sa baay yow la yaakaar, def lu nekk ci yow ba nga jàng, mii dum àddina mën naa tax nga dem jaay sa bakkan ci mbedd bi ba ngay tëdd. Xanaa xam politiciens yi ñun la ñu yàpp. Bu ñu leen bàyyi woon ci li ñu nekk kon ba tey kon bakkan du tëdd. Doo ci gis kenn ku am bopp nag, wala ku am nijaay, wala ku am fulla, ku ko xamante ni yii fi dana am ba mu bokk ci. Sarax leen ndonga njaay rek moom mbaamu tiibam doole ñoo fi nekk. Xabtalu ci bu ñu la dooree bal yaay perte, bu ñu tuuree sa bët yaay perte, bu ñu la reyee yaay perte, du mujj fenn lu may ci ubbi enquête. Enquête bu dul jeex ba abadan abadan. Ana ñoom Balla Gaye, ana ñoom Mamadou Diop, ana, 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 ana loo ci dégg?
Loo ci dégg ubbi enquête duñu ko passé. Nguur googa jeex na, geneen nguur dana fi jeexa, doo déggaat leneen. Ku ci dof dof lu bu ñu la rey itam yaay perte. Demee leen xel, njariñ loo fekke. Jërë ngeen jëf. Waaw, laaj bi feuille bi moo war doon ca suuf, moom laa doon ngir ngeen jéggal ma. Alaaji Mbay mooy ki ci topp. Alaaji Mbay moom ma nga fële ca, ma nga ca Daaru Cubb, mbokkum Oustaz Alioune Sall mi. Alaaji Mbay day surtout Kahfi lay laaj, ay 46, 47. Toll rek sunu Borom subhaanahu wa taala fi muy waxe ni: almaalu wal banuuna wal banuuna zinatul xayaati dunya wal baqiyatu salihatuna xayrun inda rabbika thawaba wa xayrun amala. Alaaji Mbay, sunu Borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ni meddum àdduna mii bu mu leen déranger, alal ju bari ji indaale wuloo ko, fii nga koy bàyyi, booy dee doo yóbbu dara. Doom yi bari yi lu Yàlla dogal la, du looy mottali ko, fi nga koy bàyyi, doo ci dara. Te doom yi lu ñu bari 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 bari, xaalis beeg dépense bi sa loxo, bul yaakaar da nga cee doon dara. Keroog boo wàccee liggéey, doo tee keroog dépense bi Yàlla teg ko ci loxo keneen, ñuy dund dund gu neex. Damay wax sama doom yi léeg-léeg di leen wax ni man suma baay bu dellusiwaatoon dana xam ne du ci dara, ndax bi muy génn àdduna booba mënaluma sama bopp dara, waaye tey jii lay fi gën a dox ci sama côté, alhamdulilah rabbil alamin. Fandeeguma, diñeeguma. Kon yi faa ngi noonu. Kon lu la fi taxa ñaaw, taxoo teewoo. Jant bii boobaak léegi bi Sénégal di tàkk, jant baa ngi génn, mi ngi dugg. Montre benn nag taxawul, dara arrêté wul, lépp a ngi dox. Kenn ku ci nekk bu sa dig jotee nga génn àdduna. Moo tax mu ne almaalu, alal ji ngi di xëccoo, wal banuuna ak doom yi bari yépp, zinatul xayaat dunya la, taaru àdduna dong la. Wal baaqiyat salihaat, wut aw yiwu Borom bi subhaanahu wa taala, wut loo dawal ci sa bàmmeel, dund ga dul jeex. Xayrun inda rabbika, moo gën ci sa Borom, sawaabante moo gën a bari yiw ak tuyaaba, wa xayrun amala. Loolu mooy yi mébét bi gën ci ab julit mu koy mébét. Ngoog. Kon Alaaji Mbay, yi fiyaa ngi noonu, barakallahu fiik. Keneen ki ci topp muy Yaat Ma Mbóoj. Yaat Ma Mbóoj ca Ñang Ba Mbóoj, waaye ma nga fa ci Italie. Yaat Ma mu ni nan la ñuy def ba bàyyi yàq alalu étranger yi? Même alalu dëkk yi sax yàq baaxul. Yàq nañu ko bàyyi. Sunu Borom nee na: wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kaanu ixwaana shayatin. Bu leen di saax-saaxee seen alal. Gis nga ci finance sax, nga ne sa bakkan nga ci topp, mbaa lu neex mbooloo bi nga toogal sax, gis nga dafa la koy tere. Waxuma la nag di lakk ak di yàq loo xamante ni nit ñi dañ koo soxla. Sunu Borom ne innal mubazzirina, ñay saax-saaxee seen alal di ko yàq, kaanu ixwaana shayatin, ñoo Iblis ay frère lañu. Ëllëg ñooy bokk fu ñu nekk, ñooy bokk ak mujj. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bokk ak Iblis nag, Yàlla na Yàlla musal ñu ca abadan daayiman dappet. Nit mën ngaa wane sa mer, waaye bul yàq alali jàmbur. Xale yi, doon leen ay patriote, doon leen ay citoyen, bu leen doon ay bàyyi ma, bu leen doon, gis nga alal li naan ponkal mu am doole lool te jàngul, yaruwul, matériel borom barke la. Borom barke topp ca ginnaaw rek te naa la doxal avance, doxal avance, mais buñ koy woo di ko jox, duñ la jox dara. Yow matériel nga bu ñuy xeexe rek. Waaw, matériel nga rek bu ñuy xeexe. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bàyyi leen yàq, bàyyi leen yàq. Am na loo xamante ne suñu ko jaraloon dëgg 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 dëgg, day am ku ñu guider, diriger ñu, ñun ñëpp ñu taxaw ci benn coin wala ñu dem ba autoroute taxaw fa, ba ñuy fekk ñu fa lu leen naqadi, ñu ne ko nangam ak nangam moo ñu naqadi. Loolu bu doon lislaam noonu lay def. Wala sax bu yàq mënta ñàkk ba yàq mënta ñàkk, lañ daan def takk morso yu xonq yi, nañ ko takk. Dañ ko nañ ko takk. Bu ko defee ñu takk morso yu xonq, baa boog ñu takk morso yu weex, comme président nee na lu xonq moom bu ko xoolee du ko def dara, nañ wut yu weex.
Weex dafa symboliser jàmm, mais rouge dafa symboliser deret, danger. Kon na ne seet beneen méthode di ko takk. Te bëre bu ko mbaam la rek, yéen lu mu yàgg-yàgg yéenay mujj toog rek, yéenay mujj toog dong autour d'une table toog waxtaan. Kon bu leen di nangoo di yàq alal ji, yéen a ko moom, alal ji yéen a ko moom. Gis nga kaar yi ngeen di toj, Macky Sall du ci dugg, jabaram du ci dugg, doomam du ci dugg, yéen a ciy dugg, yéen a ko soxla. Kër yu Senelec yi ngeen di lakk, yéen a cay niitu bu guddee. Xam naa ku ñàkk fayda ba ñu takk, ba ñu lakk seen centre kii électrique ba fa nekk, di ngeen toog ay semaine yoo xamante ne sondal ngeen di taal. Kon dana xam ba xam mer mi ndax jaroon na ko am déet. Ngeen baal ma, ma profité si gërëm ci jeunesse Dalifort, jeunes yi Dalifort yi, te ñi ma ci xam, maa ngi leen di gërëm bu baax, ndax am na mbooloo moo xam ba ñu jubalee ca mairie ba, dañoo taxaw ni leen fii kenn du fi yàq dara, ndax suñu kayit fi ne, suñu kayit fi nekk, suñu bien-être familial la. Kon yoonu kenn nekku ci, bu ngeen a yàq, ngeen yàq ci àll ba. Loolu am na solo. Nit doo yàq sa alal, doo yàq sa alal. Waaw, ma ngoog. Kon yi fi ngoog. Kon Alaaji Mbay, yaakaar naa Yaat Ma Mbodj laa nekkoon. Kon Yaat Mbodj, Yaat Mbodj mu ni lan mooy waat? Aliou Ndiaye, lan mooy waat? Mu ni lan mooy waat? Waat de ci lislaam du barke sëriñ diw, du barke jant bi, du jant weer wi, du saa barke baay, yooyu yëpp du waat. Waat ci Yàlla mooy waat ak giñ nag du benn. Waat ak giñ du benn. Giñ mooy billaahi, wallaahi, watallaahi, nangam defuma ko, nangam du man. Ba pare teg ci ne bu dee man a, Yàlla na ma Yàlla rëbb. Boo dee ab jullit, boo waxee loolu war nañ laa bàyyi. Loolu mooy giñ. Waat nag mooy da ngay waat ci kaamil, tàpp ci kaamil bi, téere Yàlla bii, li ci nekk lépp, li ma ci xam ak li ma ci xamul, gëm naa ne Yàllaa ko wàcce, maa ngi koy jël seede, giñ naa ci Alquran, lii ñu ma wax du man, bu dee man a, Yàlla na ma Alquran alag. Wala ñu tàngal xalu safara ba mu tàng, weñ ba mu tàng xonq cur, ne la maral, nga téye weñ gi ne billaahi wallaahi watallaahi, li ñu ma wax du man, bu dee man a, Yàlla naa lakk, daal di koy soy sa gémmiñ. Boobu nag moom, boobu nag moom, baax na daal. Moo tax lislaam gaa yi ragal ko de, lislaam gaa yi dañ ko ragal de, dañ ko ragal dëgg, dëgg, dëgg nag. Parce que sàcc alali jàmbur wala yàq alali jàmbur, dem jëli avocat de miim ak waat di lay ba xëy taxawi fële, wala nga rey nit te tey ko, dem di jëli avocat ñu lay miimal ak waatal ba ñu dig la ay kayiti maladie mentale. Boo séenee nit ñi dof dof lu ba wéetee nekk sa jàmm, xam nga loolu ci état laïcité rek la mën a amee. Laïcité dong ngay defee noonu. Baax na daal ba nu dem ca Yàlla. Ma ngoog. Jërëjëf Yaat Ma Mbodj. Ki ci topp mooy Omar Sow. Omar Sow nee na lan mooy responsabilité politiciens yi yowmal qiyaam? Responsabilité képp kuy njiit laa la bëgg a wax. Banka sa baaram. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raa'iyatihi. Yéen ñëpp kenn ku ci nekk sàmm nga, te kenn ku ci ne la nga doon sàmm daañu la ko laaj noo ko doon sàmme. Bu dee da ngay politique ba ñu fal la président de la République, yow yaay sàmm askan wi. Ëllëg yowmal qiyaam, yow président, yow la Yàllay taxawal noo yore woon Sénégal. Bu kenn yaakaar ni nag du am, ah kañ dana am. Nan nga yore woon courant bi, dund gi noo ko yore woon, mbirum paj meeg santé gi, askan wi nuñ ci meloon, bu ci ne di nga tontu ba mu leer nañ, tontu yu jub. Ñu door a ñëw nag justice bi noo doon àtte, ndax maandu woon nga ci diggante nit ñi. Loolu na àtte foofu nag mooy coow li. Wa man lam yaxkum bimaa anzalallah, dégg na Maodo Faye barke dem mu koy firi.
Ñetti wa man lam yaxkum la, wa man lam yaxkum, wa man lam yaxkum bimaa anzalallahu fa ulaika humul kaafiruun, fa ulaika humul faasiquun, fa ulaika humul zaalimuun. Képp ku àtteewulul ci li Yàlla àtte muy Alquran mii, askan woowu ay yéefar lañu, askan woowu ay tooñkat lañu, askan woowu ay kàccoor lañu. Alquran a ko wax. Waxuma dara nag, dama nett rek, Alquran a ko wax. Wala kenn ni dafa saaga réew mi, déedéet, Alquran a wax lii. Mu ngoog. Yàlla nee na, yow Omar Sow, wala nasalanna allazina ursila ilaykum wala nasalanna al mursalin. Yéen ñëpp dana leen taxawal, ma laaj yonent yi ma yónni woon ci yéen, ndax demoon ngeen fi ma leen yabaloon? Ñu ne waaw. Wax ngeen li ma leen wax loo woon? Ñu ne waaw. Ñu leen dem leen taxaw na le. Ñu laaj askan wi, yéen ndax sama ndaw ñëwoon na ci yéen? Ñu ne waaw. Ndax digaloon na leen lii? Ñu ne waaw mbaa déet. Ndax toppoon ngeen ko? Ñu ne déedéet. Mu leen dem leen taxaw ne. Loolu yëpp mi ngi sunu kanam. Yowmal qiyaam kenn ku ne di nga wéet ak sa borom, mu di la laaj benn par benn, di laaj benn par benn, ba nga defe ne yow rek la, yow rek, ci yow rek la am aajo, yow rek la, yow rek la bind. Xanaa déglu leen Oustaz Alioune Sall bi muy nettalee waa ji nga xamante ni dañ ko joxoon 40 millions pour mu fanaanal ko ci guddi gu jëkk ci bàmmeelam. Benn pusa bu mu àbboon rek ca lañu toje nopp bi. Yàkkamtee bët set ba mu xëy def delloo ji pusa ba. Ba mu xëy delloo ji pusa ba. Histoire bu gudd, waxtaan ko ci waxtaani fajaram yi yu am solo. Waa léegi yow kon xëccu gi ngeen di xëccu pour bëgg a jiite réew mi, 16 millions ci bi ñu mujjee xam, ñi juddu démb bokkuñu ci, ñi juddu bëkk démb bokkuñu ci. Kenn ku ci nekk nga ne dinaa gàddu sa santé, dinaa gàddu sa dund, dinaa la aar, dinaa la sàmm, taxaw ci kanamu mbooloo mi ni c'est le jour maa ko waat. Nga defee loolu luy naax saay la, ëllëg doo taxaw ci kanam sunu borom. Loolu tiitaluñu de, tax na ñépp daw jëm ci biir, ndax politique bi dafa am lu ci raxasu. Aliou Ndiaye, politique bi dafa am lu ci raxasu. Pel joom yeeg, mbakkar feggu yeeg, bokk yu bala geeg, avantage yeeg yépp moo tax xale yi nangootuñ jàngi métier, ñépp bëgg ne ser nga ci biir kii bi, ba ci étudiants yi sax, ñi xam ne xam-xam leen taxoon jóg, ñu mën a taxawal réew mu fu nekk ci marché mondial. Léegi xaalis si joni joni bi moo tax. Léegi boo demee université, jeunesse APR, PS, PDS, Pastef, groupe bu nekk ñu nga fa nekkal fa parti. Te nee nañ ko loolu garaawul, mën na nekk. Ba kere ngeen di tabax dara. Intellectuel yi ngeen gën a gëm ñu ne ci école yi di jàngale. Ndax yi nu tubaab yi ndax mooy ku ci dem Sorbonne wala nga dem feneen foo mën a dem, ñu jox la diplôme bu mag sa xam-xam. Mooy teel laa tënk, nga ne aw kayit dong nga gàddu. Kamasali ximaar yaxmilu asfara fi. Ñu jox la kayit wu mag, mu leen yow yaay savant nangam, am nga diplôme ci nangam, xarañ nga ci nangam, xarañ nga ci nangam. Mais bu ñu tegee ci plateau boo waxee ñëpp dem bala fa, ndax doo wax dara. Kon ñun da yàgg nañu nax suñu bopp, yàgg nañu noo nax. Mag ñi da looñ teel a nand, moo tax waxuñ ci dara ay tubaab. Dara. Xanaa muy jaay rek ñu jënd. Lu ñu mënta ñàkk ak ñoom, ñu jëflante ko ak ñoom, pare ci ak ñoom. Àdduna nga jël leen, lekk leen, lu ngeen xam yéen a xam. Ñun soxlawuñu ko. Mag ñi rek a nekk ci dëgg. Kon Omar, yowmal xiyaama ngi noonu. Luy ñëw la nag. Luy ñëw la de. La ilaha illallah. Ki ci topp mooy Aliou Barça. Aliou Barça nee na jenn waaye ngi ni di julli, fi mu war a sëgge di wax sami allahu liman hamida, wa kii war a wax sami allahu liman hamida, far wax rabbana walakal hamdu. Mu ne ndax da koy sujjóotal wala déedéet? Aliou, pour jéem la tontu, déedéet. Juum wax rabbana walakal hamdu, doo ko sujjóotal, déedéet. Même ba booy julli ba juum ci benn baat, bu dee alquran la wala arab la, doo ko sujjóotal. Soo juumee nag làkk, benn làkk boo xamante nii ci beneen làkk la, comme nga wax ci français mbaa wax ci anglais wala leneen loo xamante ni, da nga sujjóotal baada salaam. Bu fekkee benn baat dong la, su ko ëppee julli gi yàqu na. Wallahu taala wa shukran ci sa laaj boobu. Mbokkum ñëpp moom mu nga fële ca Parcelles Assainies.
Moom sant ak gërëm ak rafetlu waxtaan wi la def, Oustaz Alioune. Mu ni day laaj aw annabiyu awlaa bil muminina min anfusikum. Waaw, waaw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom moo ko wax ni ko bala seen ngëm Yàlla di mat yéen ñépp, il faut ngeen bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu gënal leen seen bopp, gënal leen seen ndey yi, gënal leen seen baay yi, gënal leen seen bakkan yi. Maa ngi lay junj léegi ca laaju docteur Alioune Gadiaga ba bi nga xamee ni sang bi dajale na, daje nag yéefar yi te ñu koy dóor ay fit, te saxaaba bi tëdd ci kawam, foo fit war a dal, foo jaasi war a dal, mu tëdd ci kawam. Ci la leen wax ni seen ngëm Yàlla du mat mukk lul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen di gënal seen bopp, dundam gënal leen seen dund, muccam gënal leen seen mucc, ndamam gënal leen seen ndam. Wax jooju bi mu amee, ko ñu wax Omar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu dani: ah, man nag de sang bi, man moom lu ma gëm laay wax, lu ma gëmul te mënuma koo wax. Omar rek noonu la mel naka jekk. Man daal xam naa ni sama ndey ak sama baay ak sama jëmm ji moom kenn gënalu ma ko. Samay doom sax mën naa xëy na sama altam, waaye sama ndey ak sama baay. Yonent bi sax ni ko kon Omar gëmoo, kon gëmoo, sa ngëm des na. Omar ne teg xool, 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 wane ginnaaw dem dellusi ba ñu ah, ndey ak baay sax alalu Yàlla la, bu ko Yàlla soxlaa ci jaamam mën naa ko nangu, waaye sama jëmm ji nag moom, sama jëmm ji du ma nangu ku ma ko gën de. Sànga mi ni ko kon gëmoo. Mu ni ko ah, mu ni ko kon gëmoo. Mu ne teg xool digganteem ak boroomam, xool moom, xool ba am certitude ci digganteem ak sang bi, ngëmam dëgg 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 fan la ko war a mën a wékk. Ñëw ne ko ya dëgg dëgg yaa ma gënal sama bopp, gënal ma sama ndey ak sama baay. Sang bi ne ko al aana, léegi nag kon gëm nga, tuub nga, bokk nga ci baax ñi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu war a gënal sunu lépp. Ku ko tudd ci lu baax war nañ laa ndokkeel, njukkal la. Ñoom Oustaz Alioune Sall ñii nekk ci rajo bi di ko tudd guddeeg bëccëg, di wax mbaaxam, di wax njàmbaaram, di wax ne am njàngaleem, addiya war na ci ñoom, ndimbal war na ci ñoom, taxaw war na ci ñoom, ngir annabi awlaa bil muminin. Gisatuñu ko, waaye ñi ko fi nekkal te di ko waxal, ñi ko fi nekkal te di ko waxal, waruñu leen a noonu, waruñu leen dëkkal ci néeg. Ku ci wax sax ci politique, wax la nga xam sax, ñu ne gis nga ko, c'est un corrompu, non, moom waxatul dëgg, moom dafa dina nga dëgg, fekk na déedéet. Nanu ko xoolee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nanu ko xoolee waxi ki muy wax di ko nettali, xam ne sunu mbugal kat su fekkente ni wax nañu dëgg rek, li tee sunu mbugal wàcc mooy réew moo xam ne ñëpp dem nañ ba wan ginnaaw lislaam, wan yonente bi lislaam, wan alxuraan ginnaaw, na la woon seen mbugal soreetul. Kon boo amee ñoo taxaw ca wàll woowa, war nañ leen di addi Yàlla, di leen taxawu, di leen aar, di leen moytule. Lan lañ leen di taxawoo? Nanu fexe ba seen dépense mu bañ di manqué, ndax ñu mën a toppatoo téere yi, mën ñoo féete ca Yàlla. Ndax bala ngay xam ni kat imaam baax na ci koñ, sa mbokk génn àdduna nga soxla imaam bu ko taxawu. Ana imaam daa xëy wàccagul, mett na de, nga war a xaar ba imaam ñëw. Fu ñu jëlee imaam bu ko jullee, ñu ne nañ seeti imaam sàngam, ah, na leen ko téléphoné, na leen ko yónnee. Suñ ko taxawoo nañ ko war a taxawoo, kon du xëy bay gont. Loolu nga cay dégge. Ustaas yay jàngale, ñu aar leen. Lépp luy pièce ak ndëgg sërëx, képp ku ko jëmale ci ñoom, ñu fexe ba fanq loolu, ñu aar leen. Waaye ñun suñu réew moom, bala ñoo kontaan dëgg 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 dëgg, ñu ne ustaas sàngam mu def nangam, wala imaam bu ñu bett muy uufante, wala ustaas nag, bala ñuy kontaan rek dégg ponkal yooyu kenn ci ñoom daanu. Te nit nit rek la. Aliou Ndiaye, man naka la procureur di amee ñu mu moom? Xale yu ndaw yii ñu naan alali procureur la, 16 ans, 17 ans, ñu ne alali procureur lañ. Waaw, lu tax procureur du aar góor ñi? Buñ ne lii alalam la, na ko ñag, na ko sàmm. Waaye loola neex sol, loola neex lekk, fu la neex dem, ku la neex cokkaas, paa yeeg sa moroom bàyyi, ku la neex wax ak moom. Te bu ne mbiri loj ñu ne viol, nañu ko tëj. Mais loi yi nañu ko xoolaat. Bala loi bala muy gudd fan wala mu am fayda, dafay am mesure d'accompagnement.
Waaye am na loi yoo xam ne dañ ko fi bàyyi rek pour duma ko seeni noonu. Ku ñu bëgg a duma rek ba loi sàngam. Yal na nu Yàlla yërëm. Mbokkum ñëpp ñu ngi lay nuyu de di la ziar. Ki nga xamante ni moo ci topp mooy Moussa Diallo ca Zanar. Zanar fële ca Mbaxana ak waa Sawañ ñëpp ñu ngi koy nuyu baax. Moussa, indi nga contribution yu am solo, suñu xol sedd na ci yow. Ibrahima Wade moom ma nga fële ca bitim réew, waaye mi ngi nuyu ay soxnaam, di nuyu waa dëkkam, sa waa dëkk. Man dëkk bi doon ko mën tudd ndax dëkk bi daa xaw a ruqe, waaye Ibrahima da nga fexe ba bindal ma ko ci message, ma man di tudd dëkk ba incha allah. Kon Aliou Ndiaye, yaakaar naa lii moo fi daan woon ci ay laaj. Li ci jub sunu borom la, li ci dëng man mii la. Lu ma ci junj te waruma ko mën a te eggalewu ma ko mën a, lu ma ci firi te du noonu mën a, sama njuumte la. Doomu aadama matul, maa ngi sax ngeen jéggal ma. Alimul allaama alxaaji Oustaz Alioune Sall moo fi nekkul. Baarakallaa, gàcc ngaalaama, taxawaayam yépp a rafet ci diina, yal na ko Yàlla taxaw. Oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar. Xam naa ne place bi ëpp na ma lool, rémb na, ndax yow taxawee sa taxawaay yombul. Waaye nag ndokk bala Yàlla defaree ba nga xam ni man ngaa nekk ak ko xam, man ngaa nekk ak ko xamul, ko xamul mën nga nekk ak moom ba ñépp defe ni daa xam, ndax doo weer kenn, doo xawi kenn, doo wax kenn lu ñaaw. Baarakallah. Di gërëm alxaaji Mbàkke Sylla, macha allah, moom tam jokkoo nañu sànq, mi ngi ànd ak ñun ci jotaay bi. Sëñ Mbàkke, baarakallah. Kon nag bul fàtte dollar yi, da nga jaari Angleterre indaale ci pound bi. Ah, kon nag yooyu ñu ngi la ciy ñaan, macha allah, yal na Yàlla la fa la cat Sylla, te Yàlla aar la, sàmm la, te nga yoon wi Yàlla nekk ak ubbeeku, nga def ko ay yoon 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 bi jaay sidina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Aliou Ndiaye moo nekkoon sama assistant ci waxtaan wi, di ma jàppale ci question yi. Alioune Badara Socé moo nekkoon ci technique bi. Barakallahu fiikum. Ca kanam tuuti incha allah 14 heures dinaa fi dellusi àndaat ak yéen ci jaar jaare yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi woon ci waajtaayu gàddaay gi, ginnaaw boo xamante ne dem na reyaan na ba jëli julli juróom. Xam nga démb woon Kazu Rajab bi. Léegi nag ñu ngi waajal nag deuxième étape bi gën a am solo ci l'islam, te mooy gàddaay Makka dem Médine. Su ma daaneel rek jox oustaz Alioune Sall, moom itam préparé nañu ay tafsir yoo xamante ni noonu la daan def buy dem, préparé ñu ay tafsir yu am solo, bu ñu ko fàtte. Macha allah, mi ngi woon ci suuraat Zariyat, macha allah, di ci indi ay xam-xam yu am solo yu yaatoo yaatu. Oustaz, yàlla taxaw la. Mag ñi jàngal xool ñëpp dañu lay bëgg di déglu. Barakallah, ku mel ne sëñ Maodo Sy ibnu Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, sëñ Abdourahmane Mbacke, sunu mbokk yi baax yi, sëñ Abdou Karim Mbacke, ñooñu dañu lay bëgg déglu, sëñ Cheikh Mbacke laay bu Xalifa Abdourahmane Kunta, ñoom ñëpp, ñoo ñëpp ñoo la safa. Oustaz, barakallahu fiik, yéen Yàlla taxaw la te jàppale la. Bu daanaan rek Oustaz Mbacke Sylla am na waxtaan yu bari yu ñu fi tegaloon yoo xamante ni incha allah ba muy ñëw duñu ko namm. Xam naa rek dégg baat bi ba muy bu bees, ndax dina américain am déet, loolu rek moom moo ci des, waaye bàyyi na fi waxtaan yoo xam ne bu Oustaz daaneelee mu ñëw ak ñun ci xamtu. Jërë ngeen jëf, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.